Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alxaaji Mbégi Diop ak Mame Ndokh TV. Bokk yi nag, tey maa ngi fii ci Baal Sànn Pël, di dëkk boo xamante ni dëkku Seydil Hadji Malick Sy la, waaye dëkku Serigne Babacar Sy la, waaye mën naa wax ni dëkku Seydi Mouhamadou Mansour borom daara ji la. Ñoom bis bu mag boo xamante ni nag dañ koy def, muy bisu Seydina Mouhamad, di bisu Cheikh na Ahmad Tidiane Chérif, waaye di bisu Cheikh Seydil Hadji Malick Sy, bisu Serigne Babacar Sy, waaye di bisu tamit Seydi Mouhamadou Mansour borom daara ji. Serigne Mame Malick Sy bu Seydi Mouhamadou Mansour borom daara ji war fee ñëw le 12 juillet, incha Allahu rabbi, fii ci Baal Sànn Pël, war koo ànd ak njabootu góor gi Alxaaji Mbay Donde. Duut kenn wala képp ku mu fi yebal. Xam naa ni ñuy def rek, dañuy bàyyi le secrétaire général jox ko kàddu, moom wax ñu programme ba nan lay demee, incha Allah.
Waaw, asalaamaaleykum, ñoo ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen sant, di leen gërëm. Man maa ngi tudd Amadou Moussa Ka, nekk président comité de organisation Gamou Baal Sand fii ci Saw Mekhe 2. Di nuyu chef de village bi Alhaji Ibrahima Dia ak imam bi Alhaji Ibrahima Sow. Di nuyu ñu fi teew yëpp, porte parole beeg coordinateur, secrétaire général, bàyyiñu kenn. Di wax ne gàmmu gi ren la 32e édition, 32 at la am ren. Gàmmu gi nag gàmmu gu mag la, parce que am na 30 daawira. Daawira yi nag yu ñoo dëkk yu wute la, comme niñ ko waxee, Ndar ba Dakar la. Mu ëmb quatre régions, 10 départements, 57 collectivités locales. Ñu am tamit 30 collectivités locales yu existé ci littoral bi. Mu nekk gàmmu gu am solo ci zone bi. Zone bi yëpp nag ñëw di wuy si. Dëkk bii di Baal Sand nag di recevoir bés bi, muy bés bi le 12 juillet. Ñoo ngi ciy woo ñëpp nag, bëgg na ñëpp teew, incha Allahu. Ren gàmm gi, préparation bi yaatu na lool. Gis ngeen tamit aussi mbaar mi fi ñu toll, xanaa li ci des bariwul. Ñu ngi recevoir ay autorité, di ñaan gi ci ñaan ay ndimbal yu bëree bëri, di ci xaar aussi loxoy état ak yëpp, ndax gàmm gi nekk na gàmm goo xamante ne gi ci wàllu restauration ak wàllu financement, presque budget bi xaw naa yaatu lool. Mais ñoo ngi ciy sant aussi le sous-préfet arrondissement Méouane, parce que defal nañu benn CLD boo xamante ne bi lépp service de l'état bi nekk ci département Tivaouane rek saisir na la pour nga ñëw jàpp ci gàmm gi, muy ci wàllu sécurité, ci wàllu financement, ci wàllu médicament ak yëpp daal, macha Allah, logistique yëpp. Aussi tamit wàllu GIG ak ñi xamante ñoo yore wàllu ONAS ak yëpp, saisir na leen pour ñu ñëw ci dëkk bi, daal di jàpp ci journée bi. Ñoo ngi sant ñëpp, di jaajëfal ñëpp, di wax ne Yàlla nañu Yàlla yóbbu journée bi di jàpp. Ñoo ngi kontaan ñëpp, jar ngeen jëf.
Jërë ngeen jëf. Le président d'organisation wax na ba pare. Léegi nag mbokk yi, dañuy jox kàddu ki nga xamante ni mooy chef de village bi di Alxaaji Ibrahima Dia, tabarakallahu, waaye tamit nekkal fi ñi nga xamante ni ñooy njabootu kër Cheikh Seydi El Hadji Malick Sy. Kon ñun ñëpp dañuy ànd déglu le chef de village, incha Allah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ok, noo ngi leen sant, di leen gërëm, di leen bismillah itam ci kër gi nga xam ne ñëpp a ko bokk. Kër gi nga xam ne këru Seydil Hadji Malick, njabootam moo fi nekk. Këru daara la, ndax kër gi Seydi sëñ Seydi Cheikh Mouhamadul Mansour radiyallahu anhu moom moo senc kër gi ak muqaddamam ku ñu wax Sayidou Ka ak seen njaboot ak Umar Ka. Ñooñu nag kër googu ñoom ñoo fo moom lañ leen di dalal nii. Ci kër googu la ñu def siège social Thialy. Siège social Thialy mooy kër googu moo waral gàmm gi nga xam ne fii lañ koy def, ndax gàmm gi Thialy yëpp ñoo ko bokk, famille yëpp ñoo ko bokk. Dafa tolloog bu ñu nekkee ci seen tour famille yeeg yeneen ak yeneen, bu demee ba nga xam ne nekk nañ ci ba waxtu bi jot ñu def anniversaire, muy gàmm googu, ñu indi ko nag fii ci nga xam ne mooy seen siège social. Moolu ngeen xam ne loolu moo waral daje bi nga xam ne moom la ñu daje. Noo ngi ceewoo ñëpp nag ci ndigalu sunu kilifa Seck Samba Ka mi nga xam ne moo fi nekk tey, moo fi nekkal tey mag ñi. Ñun ñëpp ci gannaawam la ñu nekk, moom la ñu topp. Ci ndigalu itam njabootu Seydi Serigne Mansour Sy, Cheikh Amadou Tidiane Sy Mouhamadul Mansour, ci ndigalu Maam Malick Rakkam mi nga xam ne moom lañ sëñ Mansour boole woo, joxoon nu ko, jox ko ndigal ci gàmmu yi, jox nu ndigal ci gàmmu gi, mu ngi koy taxaw ci ndigalu Cheikh Ahmad Sirif Abdou Aziz Aydara, di fa jox ci nu ci ndigal ci ki nga xam ne mooy doomam mi nga xam ne mooy Sebbu, Sirif Sebbu. Ñooñu koom itam ñoo kooku la ñu boole woon ci njabootam ñi nga xam ne ñu ngi fii ci kër gi. Bon, ci yooyu gàmma boobu gàmma lañ leen di woo, di leen ci sant, di leen ci gërëm. Njaboot ñi nga xam ne ñoo war a wax ci programme gàmma gi nag, ñoom ñoo nekk nii. Dama leen doon bismillah rek, di leen xamal ne nag gàmmu gi nii la. Ñoom nag ñoo lay wax ñi nga xam ne noonu la gàmmu gi demee. Di sant nag ñëpp, di woo ñëpp nag, woo ñëpp nag, jullit yi yëpp, soppe yëpp, taaliba yëpp, mbokk yi yëpp, ñu ngi leen cee woo. Yal nañu Yàlla may fekke ka ak tal ko ak may nu wér ak wérle, may nu moyen boo xam ne bii njaboot yi mën, mbokk yi mën cee ñëw, jullit yi yëpp. Ñoo ngi leen sant, di leen gërëm, di sant imam mi nga xam ne mooy taxaw ci côté boobu nag itam. Jërëjëf.
Jërë ngeen jëf, jërëjëf sunu papa tabarakallahu bi fi représenté njabootu Cheikh Seydil Hadji Malick Sy. Léegi nag dañuy jox kàddu gi suñu imam Alxaaji Ibrahima Sow, waaye tamit représenté fi la xalif général tabarakallahu bu dëkk bi. Moom la ñuy jox kàddu rek mu sànni ci ay kàddu.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alqaa'ili walladina yasiluuna ma amara allahu bihi an yusal. Wasalaatu wassalaamu ala ashrafi almursalin sayyidina Muhammadin alqaa'il man araada an yubsata lahu fi rizqihi wa yunsaa lahu fi atharihi falyasil rahimahu. Ñu ngi sant Yàlla di julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, di leen nuyu, di leen ziyaara, di leen bismillah ci li ñu fi taka daje tey. Comme ni ko ñi jiitu waxe, mbir mi noonu la rek. Yaakaar naa gàmmu Saaw Mexede Baal Sanda Pul amul kenn ku mu umpa ci réew mi, ndax at bu nekk day yokku. Fa tabaarakalla, ñu ngi ciy woo jullit ñëpp, at turuqu assuufiyatu kullaha biduni tamyiz. Waaye ñu ngi ciy woo al jamiyatul islamiyatu yëpp, jullit ñëpp ñoo ko bokk, comme ni ko Alhaji Ibrahima Dia waxe. Fa tabaarakalla, Yàlla nañu Yàlla may fekk ak tal, te mu bañ a nekk suñu mujj gàmmu. Bu doon suñu sago nag, kilifa yi nga xam ne dañu fiy teew, balaa ñu ñëw fekk ñëw na, ñëpp ñëw nañu, bu ñu ñëwee ñu fekk leen fi, ci wàllu autorité bi ak ci wàllu sëriñ yi, ku mel ne sëriñ maam Malick Sy ak Cheikh Sebbu Haydara. Fa tabaarakalla, ñoo doon dundal guddi gi. Kon fa tabaarakalla, ñu ngi wax ñëpp, di ñaan ñëpp, Yàlla na Yàlla indi leen ci jàmm, Yàlla def jàmm, Yàlla delloo leen ci jàmm, Yàlla may ñu fekkewaat. Wassalaamu aleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf imam. Kon nag mbokk yi, dañuy jël kàddu gi jox ko soxna Aminata Dia bi nga xamante ni moo fi représenté sunu mbokk jigéen yëpp, mu sànni ci ay kàddu. Aminata.
En salmini fo en jetta Allah, en juula Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yo Allah yettinan en e dow jaam. Miɗen noddo fo en, rewɓe ɓe a gorko o debbo, ɗo Baal Sanda Pul, programme o garannoɗo ɗo mo ari, yo Allah yettinan en e dow jaam. En jetti Allah, surtout rewɓe ɓe noon, surtout rewɓe ɓe. Yo on jaltu onon foof garon, onon goni gammu o, rewɓe goni gammu o. Ndabi kamen jiyanmi e tente he, worɓe fof ɓe leloyto, heddo rewɓe ɓe. Yo on garde tinno ɗon e ndefuji he, a tabal he, a ceerno o. Yo Allah yettinan en e dow jaam.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, mu ngi noonu. Kon dañuy jël kaddu yi tabaarakallaahu jox ko ki nga xamante ni mooy Abdoul Aziz Dia bi nga xamante ni moo yore communication programme gàmmu gi, mu wax ñu programme gàmmu gi nan lay tëddee incha allah.
Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah sayidina Muhammad wa Ali. Mbokk jullit yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, gannaaw bi ñu sante Yàlla, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa alihi. Kon ñu ngi waajal bis bu tedd bi di gàmmu Balsande Peul Saw Mexede le 12 juillet 2025, di 33e édition incha Allah. Ñu ngi leen di wax rek programme bi ni muy doxe incha Allah, comme ni mu daan doxe rek. Xanaa ñu gën a góorgóorlu rek, mu gën a motal incha Allah. Xam naa ñu ngi koy démarrer daanak ci ajjuma ci ngoon, ñu ngi koy ubbee xadratul juma incha Allah. Bu ñu demee ba julli 5 heures, bu ñu xëyee ci samedi bi ñu dugg ci gàmmu gi nag. Bu ñu xëyee 9 heures incha Allah dinañ wàcce kaamil ci ëtt bi, ëtt Cheikh Omar Samba Ka, fi ñu ko doon wàcce rek, ñu wàcce fa kaamil, ñu def ñaan, ñu ubbee ko bis bi incha Allah. Bu demee ba 1 heure wala 13 heures jëm 3 heures, ñu duggaat ci kër yi, ñu waajal gan yi ci xewlu. Buñ ci paree ñu préparer cérémonie officielle bi incha Allah. Xam naa bu ñu jullee 5 heures rek foofu lañ koy démarrer incha Allah. Bu ñu demee ba julli timis tamit ñu waajal gàmmu gi. Gàmmu moom guddi la. Buñ ko defee ñi koy ubbi mooy ñi ko doon ubbi rek, waa kër Cheikh na Cheikh Sadibou ñim ñu boole woon, ñooñu mooy Chérif Chebbu Aydara. Ñi koy jàng ci Qadriya mooy ettu Cheikh Aljuma Ba, ki ci bopp bi mooy Cheikh Jibril Sow Mboor ak ñi muy àndal incha Allah, waa kër Cheikh Moussa Daad. Bu demee ba 1 heure du matin incha Allah, waa kër Alhaji Mbay Doon Mbay ñoo koy ubbi, ñu jàng ko ba fajar ci ñu ànd ceeg Maam Malick Sy. Kooku nag ki koy jàng mooy Alhaji Doodu Kenn Mbay incha Allah ba fajar. Nii la gàmmu gi di doxe. Ñu ngi ciy woo ñëpp nag, mboolem dëkk yi wër Balsande Peul Saw Mexede, rawatina tund yëpp, kër fale Baal Diop, ñu ngi leen di woo, di woo waa Taïba, di woo waa Noto, waa Daaru Xuddu, rawatina maire bi Magor Kan ak maireu Taïba, ñu ngi koy sant di ko gërëm, ak maireu Noto. Di woo ñëpp daal, dëkk yi wër Balsande Peul ak Saw Mexede yëpp ñu ngi leen di woo, fii ba Jogo ba Fass Boye incha Allah, ñëpp ñu ngi leen di woo. Woo góor, jigéen, mag, ndaw incha Allah. Kon bis bi doon ñëw rek ñëpp xam nañ ko, Balsande Peul, gàmmu gi le 12 juillet 2025. Fàttewuñu li ko dalee Saaw ba Mboro, bépp dëkk bu nekk ci kaw tali bi rek, jarul ñuy tudd tur, dëkk yooyu yëpp ñu ngi leen di woo comme niñ daan ñëwee doon. Ñu ngi leen di xaar bi yoon incha Allah ñu ñëwee noonu. Moo xam góor, jigéen, mag, ndaw, ñëpp incha Allah. Képp kuy wax ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah, gàmmu gi daal gàmmu ñëpp la, parce que bisu yonent bi alayhi salaatu wassalaam. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, mi ngi noonu tabaarakallahu, di leen jox dig daje rek le 12 juillet incha allahu rabbi fii ci Baal Sànn Pël. Tabaarakallahu, sëriñ Mame Malick Sy bu Seydi Mouhamadou Mansour borom daara ji dina fi teew, waa kër Cheikh na Sadbu Hayatu Chérif bu Churi dinañ fi teew. Tabaarakallahu, waa kër Alxaaji Mbay Donde, Alxaaji Dut Kenn Mbay mooy ki koy gàmm. Kon ñu ngi ciy woo képp kuy wax ashhadu an la ilaha illa allah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah. Kon mbokk yi, ñu ngi leen di jox dig daje le 12 juillet incha allahu rabbi. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.